Café Touba Baxdaad, café gi ñéppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyom-xoyome, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yépp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiya wa taalim, markas Cheikh Ahmad Bamba, Touba Daaru Tanzil, ak Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiya wa taalim, markas Cheikh Mamadul Mourtada nekk Thiès cité ouvrière, ñoo leen di may xikma bi. Muy daara yi nga xam ne nii waa daara ji taxawal nañu ko ba dong daara yi ñoo nga cay jàng, muy góor muy jigéen. Ku ci bëgg leeral wala nga bëgg caa andi sa tuut tànk, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, te mooy wéyale li nu tàmbali woon ak yéen fan yi, muy soññeeb sëriñ bi jëm ci jullit ñëpp, waaye rawatina ñi jiite mbooloo ci yoon wi, donte ñetti nit lañ mbaa ñaar. Responsabilité la, masuuliya la bu rëy rëy boo xam ne ni kenn ku nekk war na koo bàyyi xel. Ah, ñam jamonoon tool ñam ña nga xam ne ñam la bokkaloon jamono de te yar leen, ñu jaayante woon nag moom, daana leen ko dénk te daanañ ko jariñoo. Kon nag ñu nit war nañ koy fàttaliku di ci jéem a roy. Te fan yi ñu andi woon ci yu ama am solo sëriñ bi, dégg naa ci sëriñ Moustapha si moom sëriñ Malick Basin si, mu ne sëriñ bi dafa masa woo lu bari ci ñi jiite mbooloo, maanaam ñi ñuy wooyee seex yi, ab jataay, ne leen: dama bëgg ngeen xam ne taalibe yi juru leen leen, taalibe yi jëndu leen leen, taalibe yi jàpp leen leen ci tooli xare, taalibe yi ay sàmm rek ngeen ci ñoom. Ab sàmm nag bu xëyee di sàmmi, daañu ko bindal ñaari raa, muy bum réer, bum ruur. Nee na saaboo andee sak caawo ñu ñibbisi te réeruñu ruuruñ, nee na bu boobaa wàcc nga ci santante rek ngeen di mujj. Dal na waaye nag saa boo réeralee mbaa nga ruural, ci jàppante téere baat ngeen di mujj. Te sëriñ ak taalibe nag, taalibe fa muy jofalee moom mooy bis penc, sëriñ fa muy jofalee ay taalibe mooy bis penc. Kon kenn ku nekk ña aju ca moom na fexe ba buñ réer buñ ruur. Nam ko fexe nag mooy aw ca siraatal mustaqim, woo leen ca. Ku ca wuy si, ah, wàcc nga. Ku ca wuy si wutit, sëriñ bi moom wàcc na, ndax aw na ca te woo na la ca itam, leeral na la ko itam bam leer nañ. Kon loolu yi la daan jataayoo ak njabootu boppam ngir bëgg ñun ñëpp ñu jariñoo. Waaw, moom sëriñ bi itam daana wax ne na ngeen def lislaam muy seen kër te ngeen ñage ko alquran, te lu taxaw ca gannaaw ñag ba di leen woo, lum niru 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 lu nekk ci dëgg, bu leen ko wuyu, saytaane la. Dal ne mbooleem ñi may tuddoo ci askan wala ci bokk ak luñ mën a doon ci man te yoruñu jikko yii ma leen di wax, jotewu ma ak ñoom dara. Am na ci mag ñi koo xam ne bokk la woon ci bokk yi, da ko miinoon lool. Mas naa ñëw ne ko dama bëgg nga seexal ma.
Sëriñ bi ne ko: "Ana loo ma defal ba ma lay seexal lu jar seexal?" Mu ne ko: "Kenn defaloo lu ko jar kat, sag mbaax rek nga seexale ñépp." Sëriñ bi ne ko: "Jege si la ma wax la luy seex." Ne ko: "Xam nga luy seexa?" Mu ne ko: "Bëgg naa koo xam." Mu ne ko: "Saa yoo seex loolu bon, kenn gënatulaa seex. La ca des nag boole nit ak mbooloo la, te loola julli ñaari rakka mooma ko gën a jafe." Dal ne ko jaamub Yàlla bu ñuy wax Abdul Xaadir Jaylaani ak Junaydi yu la ci sun borom mayoon lu mayutoon kenn. Boobaak léegi nag man la ko sun borom rafaatale, ma mën ci loo xam ne nii kenn mënu ko. Ne ko waaye nag ceex googu yi ngay wax kat, dama laa bëgg xamal ne mooy boole nit ak mbooloo. Mbooloo mi may yebal fi yéen, dama bëgg ngeen xam ne lu ñu sax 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 fi yéen da ngeen tàggoo, lu ñu liggéey liggéey itam seen bopp la ñuy liggéeyal. Kenn ku nekk bu xëyee lu mu liggéey ñu defal ko ko ci keesam. Ah, lu ngeen yàgg-yàgg ak ñoom it jëruñoo wettalikoo, ndax daañu leen rob ba ngeen jeex, ñu rob leen bañ jeex, te du ngeen bokk bàmmeel. Kenn ku nekk itam say jëf rek lañ lay fay. Dal ne ko koo xam ne nag lu mu yàgg-yàgg fi yow da ngeen tàggoo, te lu mu liggéey liggéey it boppam lay liggéeyal. Boobu ànd de ku xam lu muy jariñ yaa ko xam, waaye man Ahmadu xaw ma ko. Loola lam bëgg wax mooy kenn ku nekk la nga jëf yaa ko moom, keneen moomu ko. Loo jëful tamit lu la waay jege-jege te di ko jëf, moom moo ko moom, moom moo ko jëf, waaye yu mu jëfut amoo. Kon nañ farlu te góorgóorlu te yeewu te góorgóorlu nag bu baax a baax. Ah, di soññaat sunu bopp, di soññaat mbokki jullit ak mbokki taalibe yépp ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, rawatina bonne volonté yi nga xam ne ñoo ngi ci def seen dërëm ngir ñu defal leen ko ci liggéey bi nga xam ne nii moom la ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, te mu jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.